Mérite pas d'être libre, dañ ko war a tëj. Il mérite la prison. Ñi mu doon tëj gënu leen.
Mi ngi noonu. Alors Diop, daanaka yaa ngi ko doon junju léegi léegi, muy xibaar bi nga xam ni moom la ñu yor yor xëyee tey. Bijou, bu nga baal ma, affiché ma ko comme ça mbokku internet yi mën a gis bu baax a baax détails yi nga xam ni maa ngi koy joxe. Diop, journal bi tey dafa ni audit des états financiers du Promise exercice 2019, Yaay Fatou Diagne, 666 millions 3213 francs CFA dépensés sans pièce justificative. Ci détails yi mu ni 565 millions 929 mille 428 francs CFA de la contrepartie nationale dépensés sans pièce justificative. 100 millions 73 mille 785 francs CFA dépensés inéligibles. Le Soleil, GFM, Foutanké Lamco Industrie, GIE Ndawa Compagnie, Sali Princesse, AB Partenaires cités comme bénéficiaires dans le rapport. Pièce prise en charge de certains journalistes, CRD et plusieurs transports financiers sans pièce justificative. Nan nga mën jàngatee bi li xibaar?
Ñi daal dañoo yab Sénégalais yi rek. Tooñ Sénégalais yi, yab Sénégalais yi, loolu képp lañ def. Ñii daal, xam nga la man li ma gëm mooy ne si def liggéeyam sans état d'âme, buñ ci yërëm kenn, parce que bul fàtte yaay Fatou Diagne mi doomam moo fi doon dawal oto ba fiir nit te mujj fenn. Mariama Sarr doomam jël na fi oto état, amul permis, amul dara, fiir nit ba mu faatu, mujjul fenn. C'est gis nga réew mi, man Ousmane Sonko li ma gëm ak président Bassirou Diomaye, gëm naa ne de Sénégalais yi soo waxul seen bëgg-bëgg yi, ah, danañ leen mere de. Te dañ cee war a gaaw nag, mooy ñii dañ leen war a teg loxo, dañoo war a fay, dañoo war a fay xaalisu Sénégal. Sëñ bi, ñii dañoo yàpp askanu Sénégal ci biir rapport yi, te Macky ko def de, Macky moo def ay rapport am. Rapport yi ça date de 2019, 2018, 2020, laal guñ sa 2022, 2023, ñoom ñoo ko liggéey de. Te OFNAC dafa wax ne loolu tax Nafi Ngom Keïta soxna soos dañ ko war sant, parce que gis nga lim nekk rek moo nekk dëgg, te histoire jox na ko raison. Parce que gis nga, le Sénégal ne mérite pas ça, le Sénégal ne mérite pas ces gens d'hommes. Loolu tax man la amuñu opposition, ñun presse bu làqatu la ñu am, opposition bu làqatu ci ginnaaw presse moom la ñu am, di manipuler presse moom la ñu am. Mais ñii ñeme nañoo wax ne Sénégal dara, ñii ñeme nañoo génn. Am Mame Mbaye Niang ñu ne sàcc na 35 milliards Prodac, Covid 1000 milliards Covid. Yow Touba gee, inondation Touba gee, ñu def nañ ci presque ñaata ñaata milliards, 50 milliards. Touba, Cheikh Thioro di wax ne li ñu wax ne def nañ ko ci inondation Touba, suñ ko jëlee morse fobéré, suñ ko sottoon ci ndox mi, sànnoon ci ndox mi mu naan ko. Après fan lay mujj? Nga dégg ñu ne la ab benn ministre day def marché gré à gré. Nga dégg benn ministre ñu ne frère am, son beau frère day gagné ay marché. Nga dégg benn ministre ñu ne ab building lay tabax wala mu nekk privé, mu jox ko état ñu loué ko. Wala nga gis benn, non mais lii c'est scandale, ab direction boo xam ne état moo ko moom pare ñu koy loué. C'est que loolu may problème. Nga dégg ñu ne Aïssatou Diop kii, Aïssatou Diop Fall, ñu ne FONGIP lebal na ko 100 millions. Léegi 100 millions, est-ce que fay na ko? Ñii dañoo gëmoon yàlla, c'est que ñii dañoo gëmoon ne nguur gi day jeex, c'est que loolu mooy problème bi. Ñii dañoo doon ñaawal, ñii dañoo doon ñaawal de, c'est sérieux. Gis nga rapport bi, soo ko lire da ngay yéemu ci yàlla. Ay seringue, ay masque, masque 2000 francs, masque yi xam ne si mbedd mi 100 francs lañ koy jaay, 2000 francs, ay kii, ay gel antiseptique ñu koy jaay ay 6000 francs. Cheikh Omar Anne jënd fi kilo ñebe 4000 nangam, ba Pape Alé Niang bindu ci ab livre, fan la mujj? Ana ki lekkoon suñuy ki diboon suñu kii, suñuy kii.
Cerf yi.
Suñuy sèvres yi, xaw ma sèvre la, xaw ma fu mujj.
Kéwal yi.
Kéwél yi fu mujj? C'est que loolu mooy problème bi. C'est que Ousmane Sonko li mu war a lijjanti lépp te xoolal rapport 2022, rapport 2023, 2024 ñëwagul de. Maam lii kay dama ne moom nañ am justice bu leer naññi rek, ñu bàyyi justice def liggéeyam.
Mais problème Ñi siy tudd TFM ak
ñoom ñu liggéey seen liggéey. ñi ciy tudd, dégg ma, nee naa la, xanaa dégg li ma wax, nee naa la il faut que l'État aille jusqu'au bout di mele. Man loolu laa gëm. Nañ dem jusqu'au bout, ñu enquête organe de presse yi xam ne ñu doon bénéficier si fonds état yi. Dañ leen war a enquête, buñ ci ragal dara. Ils sont avec le peuple et le peuple le soutient. Président Sonko, président Diomaye, askanu Sénégal yéen lañ àndal. Lii lañ wax, ngeen jeex ko, leere ko ngeen, ñi ci war a tëj ñu tëj leen, ñi ci war a fay ñu fay. Loolu moo am. Askanu Sénégal loolu la ñu xaaree ci ñoom. Yow imagine 36 milliards ñu ne nit sàcc na ko Prodac, 36 milliards, ñaata hôpital la mën tabax? 36 milliards soo ko dugal ci dund gi, ñaata du wàññi ceeb?
Du wàññi diwlin, du wàññi suukar, du wàññi café. C'est que loolu mooy problème bi. 1000 milliards Covid ñu ne nit jël na ko. Abdou Mbow ñun la Mbourkat am na fa ñaata terrain, Idriss Seck am na fa ñaata terrain, géwélu Macky Sall géwél ñun la am na ñaata villa, am na ñaata hectare. Loolu fan la am? Te nag gars yi, damay wax état bi, gars yi ñi ngi jaar si yoonu suuf yi dem de, nañ leen kar.
Ñu ngi génn réew mi.
Gars yi ñi ngi génn réew mi, ñi ngi jaar si yoonu suuf yi dem, nañ leen kar bu kenn génn. Ay tàggu umra, ay tàggu aj, bu kenn aji, bu kenn vacances. Suuf si nag Gambie am na ñoo xam ne Gambie lañuy jaar dem, nañ téye frontières yi. Non, nañ def bouclier buñ dem, ñi waruñu rëcc, waruñu rëcc. Dañuy war a traduire en justice, dañu war a fay, dañu war a tëj. Te li may wax, kaso métti na trop. Kaso Rebeuss heure bii kilote neen ngay def kilote. So non, c'est sérieux. Non, ñii dañ ñoo yeb, ñii dañ ñoo ñaawal. Loolu tax man la ñun amuñu opposition. Léegi nag cette presse marionnette, cette presse alimentaire, ñoom ñuy wër di wax. C'est que loolu mooy problème bi. Damaa gëm ne Ousmane Sonko dañuy dem jusqu'au bout, man loolu laa gëm. Building administratif, xoolee scandale bi jam building moo xam ne dañ ko war a réfectionner 9 milliards, mu dem ba 50 et quelques milliards. C'est que loolu mooy problème bi. Montage financier yi, loolu nañ ko càmbar, TER bi nañ ko càmbar, BRT bi nañ ko càmbar, tous les grands travaux de l'État nañ ko càmbar. Surfacturation, surfacturation, ay appel, ay marché gré à gré. Au lieu nga def appel d'offre, nga def ko marché gré à gré. Kii rakkam, kii bàjjanam, kii nijaayam, kii jarbaatam, kii doomam. Des fois sax ñu def ay prête-nom. C'est que loolu mooy problème bi. C'est que dama yërëm man Ousmane Sonko, dama ko yërëm. Loo tax ñu rin bi muy liggéeyee dama koo xam, parce que liñ ko jox moo tax. Rin bi ñu ko jox. Barke sëñ maam dafa métti. Réew joxuñ ko am réew.
Amul sax temps pour njabootam.
Ousmane Sonko joxuñ ko am réew, Bassirou Diomaye joxuñ leen am réew. Sagar lañ leen jox, sagar. Aw sagar lañ leen jox, sagar su bënd fu ne, xotteek fu ne, ñu war ko defaraat. Loolu tax man dama leen yërëm. Mais nag encore dama leen wax, ils ont le peuple avec eux. Man loolu laa gëm. Peuple Sénégal bi ko wax mun la ñii ay sàcc nañ leen jàpp. Rapport na mi ngi bëri te jàppuñ ci kenn, nañ leen jàpp. Man je suis en face avec Abbas Fall. Rapport yi mi ngi génn mais jàppuñ kenn. Nañ leen jàpp, loxo ci poche flank, nañ leen jàpp. Te nag damay wax président Sonko, président Diomaye, yow procureur, ñii moom ñii crime lañ def, crime économique lañ def. Ñii bu ñu leen yóbbu sax ay flagrant délit, flagrant délit di leen yóbbu ñaar ay semaine prochaine lañ leen at. Déedéet, nañ leen yóbbu ñoom ñëpp instruction correctionnelle ñoom ñëpp, parce que ñi ay crime lañ def. Ñii hôpitaux ñu waroon tabax, ñi waroon faatu nag, dialyse bi, xool hémodialyse yi, ñaata nit ñoo ci dee.
Bari na trop.
Milliards yi ñu sàcc, kan moo faroon feebar waroon dem faju, faj jiwul, faatu? Am ko xam ne ma nga fongali mi, ab ambulance moo ko manqué, bi muy matu si àll bi la matu doom ji faatu, mu faatu waale ci. Ñi waroon jàng jànguñu, ñi état waroon jox liggéey amuñu liggéey, dund gi seer, booy dem jël gaal gi, ñaata milliers de jeunes ñoo dee ci gaal gi, Barsax wala Barsax. Ñooñu ñëpp ñii ñooy cause bi. Loolu tax dama ne ñii suñ leen tëj, buñ leen yóbbu mukk flagrant délit, nañ leen yóbbu instruction, article 80. Man loolu laa gëm, parce que koo ci yóbbu instruction am na demee article 127 10 da leen bàyyi. Suñ amee 6 mois dañ leen bàyyi, ñuy wëndeluwaat di noos seen xaalis. Déedéet, article 80, atteinte à la sûreté d'État lañ leen toppee. Xam ne boobu mandat dépôt bi day nekk du day day du du limité yu. Non, loolu moo am. Ñun noonu la ñuy defoon, ñun ñëpp noonu la ñuy defoon. Non, dama lay wax, dama ne loolu c'est la réalité, ñun dañu ko dund. Ñun bi ñu defee mandat dépôt yóbbu ñu correctionnel, mooy instruction, dem leen ngeen toog.
Fàtte nañ leen.
Normalement bi ñu amee 6 mois, soo bindee liberté provisoire dañ la war a bàyyi, parce que article 127 10 la war a bàyyi, mais di defuñ ko. Article 80 dañoo jël ay délit, ay appel à l'insurrection, atteinte à la sûreté de l'État. Loolu la, association de malfaiteurs, acte et compromettre la sécurité, acte et manœuvre à compromettre la sécurité publique. Charge yi xam ne su ñu ko defee dañ ne da ngay dem toog xaar rek, mën nañ laa téye 10 ans, mën nañ laa téye 5 ans, nga doog a dem enquête. Nañ leen ko def ñoom ñii, li ñu def moo raw. Loolu la rek.
Mi ngi noonu.
Bu ñu leen yërëm de. Waaw, amul sëriñ kii sama sëriñ la ay day wax déedéet, amul loolu. Xam naa ne sax Ousmane Sonko dox ci yooyu, Bassirou Diomaye.
Na leer rek.
Non, dox ci yooyu, non, jub jubal jubbanti la toog mi dox amatul.
Acca, mi ngi noonu. Merci beaucoup Diop ci disponibilité bi, macha Allah, waxtaan bi amoon na solo trop.
Ci Taïf.
Diop.
Taïf, waaw, Taïf moom bëgg naa ci wax.
Waaw, boo nee Diop.
Waaw.
Taïf benn la rek.
Waaw, Taïf moom bëgg naa ci wax, may wax waa Taïf rek. Bon,